Soxna Xadi Juufa. Soxna Xadi Juufa mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1913 ci dëkk bu ñuy wax nag Tofi Juufa. Tofi Juuf nag mi ngi nag ci suuf si nag di Kajoor, ci département nag bu Tiwaawoon. Ci dëkk boobu nag la feeñee jamono.
Muy doomu soxna Assa Mbaay ak sëriñ Moor Jeng Juufa. Moom soxna Xadijatu Juuf nag am na ñu bokkal soxna Assa Mbaay ak sëriñ Moor Jeng Juufa.
Ñu mën cee ràññee nag sëriñ Góora Juufa ibnu soxna Assa Mbaay ibnu sëriñ Moor Jeng Juufa, sëriñ Paate Juufa ibnu soxna Assa Mbaay ibnu sëriñ Moor Jeng Juufa, sëriñ Cheikh Juufa ibnu soxna Assa Mbaay ibnu sëriñ Moor Jeng Juufa.
Soxna Roqaya Juufa bintu soxna Assa Mbaay bintu sëriñ Moor Jeng Juufa, soxna Sekk Juufa bintu soxna Assa Mbaay bintu sëriñ Moor Jeng Juufa. Ak moom soxna Xadijatu Juuf mii nag ñu fas yéene waxtaane tey jii, bintu soxna Assa Mbaay bintu sëriñ Moor Jeng Juufa.
Juróom nag la bokkal waajur wu góor ak waajur wu jigéen, ak moom nag muy juróom benn. Waajuróom wu góor wii ko meññ nag moom soxna Xadi Juufa mook sëriñ Moor Juuf Jati bokkoon itam nag ci jàmbaar yi toppoon nag ci ginnaaw ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima di sëriñ Moor Jeng Juufa, ñoo bokk nag wenn waajur nag wu góora.
Moom soxna Xadijatu Juufa, laataa sax na ñuy xuus nag ci ay mbiram, ñu wax leen nag ñii mu bokkal waajur wu góor ak waajur wu jigéen nag ñoom ñooy ñan.
Doomu ndeyam ji nag di soxna Roqeetu Juufa, bi mu matee dem kër, sëriñ Jibi Saar nag lañ ko joxoon.
Ci dëkk bi nag di Tofi Caareen.
Mook sëriñ Jibi Saar nag benn bant rek lañ am, mu sëriñ Omar Roqeya Saar. Doomu ndeyam ji nag di soxna Sekk Juufa, bi mu matee dem kër, sëriñ Fàllu Njaay nag lañ ko jébbaloon. Soxna Sekk Juuf nag mook sëriñ Fàllu Njaay itam nag am nañ ak njaboota. Ñu mën caa ràññee nag soxna Anta Jóob Njaay, soxna Jaara Njaay, soxna Seynabu Njaay, soxna Sooda Njaay, sëriñ Dëy Njaay, soxna Njóoba Njaay ak soxna Awa Njaay. Sëriñ Fàllu Njaay mii ñu jébbaloon nag soxna Sekk Juufa.
Ci dëkk bi nag di Tofi Saar nag la dëkk.
Ganeen njaboot gi mu bokkal waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen nag moom soxna Xadi Juufa, muy sëriñ Góora Mbuub Juufa ak sëriñ Paate Juufa ak sëriñ Cheikh Juufa, ñoom ñëpp itim nag banañ fi nag ak njaboota, wala am nañ nag ak njaboot nag gu fi nekk. Bi mu matee dal alxuraanul karim moom soxna Xadi Juufa, waajuram nag sëriñ Moor Jeng Juuf nag moo ko dalal nag alxuraanul karima. Ci loxoy waajuram itam nag la jànge. Mu wéy nag nekk ak waajuram wu jigéen nag di soxna Assa Mbaay ba mata dem kër, ñu jébbal ko nag ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Gay Juufa ci dëkk bu ñuy wax nag Siin Cuun, nekki nag ci diggante Ngaay nag ak Jogo. Ci dëkk boobu nag di Siin Cuun nag la nekkoon ci loxoy nag sëriñ Ibrahima Gay Juufa. Mook sëriñ Ibrahima Gay Juuf nag am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag soxna Mati Juufa bintu soxna Xadi Juufa bintu sëriñ Ibrahima Gay Juufa, soxna Fatima yi Juufa bintu soxna Xadi Juufa bintu sëriñ Ibrahima Gay Juufa, soxna Adama Juufa bintu soxna Xadi Juufa bintu sëriñ Ibrahima Gay Juufa. Ñetti bant yi nag la ko suñ boroom nag dénk ak sëriñ Ibrahima Gay Juufa ci dëkk boobu nag di Siin Cuuna, nekkit nag ci wetu Ngaay nag ak Jogo. Mu wéy des foofu nag ci loxoy sëriñ Ibrahima Gay Juufa. Moom soxna Xadi Juuf nag njaboot googu nag mu am ak sëriñ Ibrahima Gay Juufa, muy soxna Mati Juufa, bi mu matee dem kër, ku ñuy wax nag sëriñ Cheikh Sarr.
Ci dëkk bi nag di Tofi Caareen.
Nag lañ ko joxoon. Mook sëriñ Cheikh Sarr nag am nañ nag ak njaboota. Ñu mën caa ràññee nag soxna Daba Sarr, sëriñ Isaa Sarr, sëriñ Moustapha Sarr ak soxna Faatu Sarr. Moom soxna Xadi Juuf nag doom ji nag di soxna Fatima yi Juufa, bi mu matee dem kër,
Sëriñ Abdoulaye Xadi Juuf nag lañ ko joxoon. Mook sëriñ Abdoulaye Xadi Juuf nag moom sëriñ Moor Juuf Jati nag am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag sëriñ Cheikh Juufa mi nekk nag xalifab sëriñ Abdoulaye Xadi Juuf nag jamono ji.
Soxna Xadi Juuf nag doom ji nag di soxna Adama Juufa, bi mu matee dem kër, sëriñ Daaru Gay nag lañ ko joxoon ci dëkk bi nag di Tuubaa Jati Juufa. Mook sëriñ Daaru Gay ci dëkk bii nag di Tuubaa Jati Juuf nag am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag sëriñ Moodu Gay, soxna Faati Gay, soxna Nogay Gay ak sëriñ Abdoulahat Gay. Njaboot gii nag ñooy sëti soxna si. Sëriñ Ibra Gay Juuf moomu nag ñu jébbaloon nag soxna Xadijatu Juufa, ci mag ñi toppoon nag ci ginnaaw sëriñ Moor Juuf Jati la. Jàngalekatu alxuraan itam nag bu mag a mag nag la woon. Sëriñ Moor Juuf Jati itam nag moo ko jëlee ci dëkk boobu nag di Siin Cuun, indi ko nag ci dëkk bi mu sañcoon nag di Daaru Mbooy. Bi mu ñëwee itam nag mu jébbal ko nag daaray alxuraanul karim ja. Ba bari na itam nag ci njabootuk sëriñ Moor Juuf Jati gi, sëriñ Ibrahima Gay Juuf mi nag moo leen jàngal nag alxuraanul karim. Bari na itam nag ay jarbaati sëriñ Moor Juuf Jati nag ak nag ay taalibeem. Ba tey itam nag sëriñ Ibra Gay Juuf mi itam nag moo leen jàngal nag alxuraanul karim. Sëriñ Ibra Gay Juuf nag jógee Siin Cuun na dafa indaale nag soxna sii nag mu dëkkoo woon di soxna Xadi Juuf ci dëkk boobu nag di Daaru Mbooy. Taxawaayu soxna si itam nag ci dëkk boobu itam nag di Daaru Mbooy taxoon na itam nag sëriñ Moor Juuf Jati nag gërëm ko nag. Sëriñ Ibra Gay Juuf mi mokk ñuy wax nag sëriñ Alioune Ñang nekkoon taalibey sëriñ Moor Juuf Jati, ñoom itam nag la sëriñ Moor Juuf Jati nag digaloon na àjjuma ju jot nañ bàyyikoo nag Daaru Mbooy ñëw nag Daaru Juuf di ko wàcceel nag kaamilu alxuraanul karima ngir sëriñ Moor Juuf Jati nag def ko addiyey ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Njàngum kaamil moomu nag sëriñ Ibra Gay Juuf nag daa def, sëtam bu ñuy wax nag sëriñ Cheikh Juuf moo wéyal nag loola. Jëmm jooju nag di sëriñ Ibra Gay Juuf moom lañ jébbaloon nag soxna Xadijatu Juuf mii nag ñu fas yéene waxtaane tey jii.
Moom soxna Xadijatu Juuf nekk nag jigéen joo xam ne nii jigéen la nag ju jàmbaare, jigéen la itam nag ju bëgg sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, jigéen la joo xam ne itam nag juñ mat.
Roy la. Bëgg lu baax lool nag mu nekke woon. Laataa muy génn àdduna, lu baax nag li mujjee yéene mën nañ caa ràññee am xar nag mu yaroon nag biir këram. Xar ma nag jigéen la woon. Xar ma itam nag dafa tolloon nag ab diggante. Ci bi xar mi tollee nag ab diggante la woolu woon nag kenn nag ci ay doomam, muy soxna Aadama Juuf, di ko xamal ne daal sama xar mi nag laa bëgg nag nga topp tool ma ko, yaral ma ko nag bu baax a baax a baax. Diggante bii mu toll nag, saa bu ci muccee doom jami am, nga fab doom ja nag topp tool ma ko nag, yaral ma ko. Saa bu doom ja nag matee, jël ko nag jébbalal ma ko nag ki fi nekkal nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, te booba nag mooy Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad Mbakke. Noonee mu ko yéenee woon ni la ko doomam ji nag di soxna Aadama Juuf nag wéyalee. Ginnaaw nag bu mu fi jógee, xar moomu itim nag mucc nag ci doom jooju nag mu ëmboon. Soxna Aadama nag fam na xar ma nag yar ko ba xar ma mat nag. Xar ma nag xar mu jigéen la woon. Mu jébbal ko nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad Mbàkke, di ko xamal ne nag sama waajur woon nag soxna Xadijatu Juuf nag moo ko yéene woon, te lii itam nag la ma digaloon nag ma defal ko ko, mooy fob xar mi nag yit la ko. Bisib keroog nag bi mu ko yit Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad Mbàkke, mbooloo mu takkoo takkoo takku nag la soxna Aadama Juuf nag àndaloon ngir yóbbu nag yéeney waajuram wam woowu. Ca mbooloo moom nag ñu àndaloon, ñu ràññee ci nag ku ñuy wax Sëriñ Omar Juuf ibnu Sëriñ Moor Juuf Jati, moo jiite woon itam nag délégation ba, ak ku ñuy wax nag Sëriñ Maam Cheikh Juuf ak Sëriñ Ceerno Juuf ak ku ñuy wax nag Baay Sëriñ Gay, Sëriñ Saaliwu Ñing, ku ñuy wax nag soxna Faati Ñing ak moom nag soxna Aadama Juuf. Bi ñu eggee nag ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad Mbàkke, Sëriñ Omar Juuf moom Sëriñ Moor Juuf Jati moo yëkkati nag ay kàddu ci turu nag délégation bi, wax ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad Mbàkke, di ko xamal ne daal kii ñu àndal nag doomu soxna Xadijatu Juuf la, di soxna Aadama Juuf. Waajuram nag soxna Xadijatu Juuf moo dénkaane woon ne xar mu jigéen mam amoon nag këram dafa tolloon nag ab diggante, mu doon sàkku itam nag ci doomam ji, di ko wax ne daal xar mi nag saa bu muccee doom jamiy am, nga yaral ma ko nag ba matum xar, nga jébbalal ma ko nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad Mbàkke. Yéene jooju nag soxna Xadijatu Juuf amoon, moom la doomam ji nag mataloon, moo taxoon nag mu foboon xar mi nag indil la ko. Bisub keroog nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad Mbàkke wax nañ ne nag bégoon na ci keroog, doon xamal nag Sëriñ Omar Juuf, di ko wax ne soxna Aadama Juuf mii yéene waajuram nag ji mu matal, waaye nag soxna Xadijatu Juuf keroog nag bi mu yéenee nag addiyee jooju lañ ko nangu woon. Daaj cay sant nag bu baax a baax nag, ñaanalaat nag délégation bi. Lii itam nag soxna Xadijatu Juuf nag def na ko laataa nag muy génn àdduna. Ba tey jàmbaaru soxna Xadijatu Juuf, buñ delloo nag ci doom ji nga xam ne nag càmmiñam nag moo ko foboon nag joxoon ko ko, di Sëriñ Góora Juuf, ndax moom soxna Xadijatu Juuf nag bawu fi nag doom ju góor, waaye Sëñ Góora Juuf mi lañ ko joxoon nag mu mel ne doomam. Sëñ Góora Juuf itam nag wax na ne waajuram woowu nag di soxna Xadijatu Juuf jaasi lislaam nag la yoroon, taxawaayu nag jigéenu lislaam itam nag la yore woon, docteur nag la ko jàppe woon ci lislaam ji. Sëriñ Góora Juuf moom itam nag xamal nañu ne wala wax na ñenn itam nag ci jàmbaaruk soxna si kiñ ko booleeloon nag ci néegu sëy, muy Sëriñ Ibra Gay Juuf. Soxna Xadijatu Juuf itam nag jàmbaar nag la woon itam nag ci ronam. Sëriñ Ibra Gay Juuf moomu, Sëriñ Moor Juuf Jati nag moo ko yóbbu woon ci dëkkam bi nag di Daaru Mbooy, joxoon ko fa itam nag daaray Alxuraanul Karim nag muy jàng nag ak nag di jàngale. Moom Sëriñ Ibra Gay Juuf moom itam nag Sëriñ Moor Juuf Jati doon na ko xamal na itam nag ajuma ju jot na nga bàyyi ko nag Daaru Mbooy ñëw nag Daaru Juuf, wàcceel na fi nag kaamilu Alxuraanul Karima. Noonu itam nag Sëriñ Ibra Gay Juuf itam nag sàmm na ko ci diirub dundam. Jëmm jooju nag lañ boole woon ak soxna Xadijatu Juuf mii ngir mu dëkkoo ko nag ci wàllu kër. Daara jooju mu yoroon nag ci Daaru Mbooy, soxna si nag di soxna Xadijatu Juuf moo nekkoon nag bàjjonu donga yi. Donga yu bare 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 bari nag yu jaar nag ci loxoy Sëriñ Ibra Gay Juuf mii, seede nañ na soxna Xadijatu Juuf su fa amul woon nag danañ sonn. Soxna Xadijatu Juuf nag ba tey itam ci fépp foo xam ni daal Sëriñ Ibra Gay Juuf itam nekkoon na fa, taxawaay bu mat sëkk nag la amoon nag ci ronam. Nekkoon nag jigéen joo xam ne ni itam nag bokkoon na ci jigéen ñi nga xam ne nii nag ñoom la lislaam itam nag di sagoo. Sëriñ Ibra Gay Juuf itam nag nekkoon na ku daa ñaan itam nag ci wàllu àdduna. Mbooloo moomu daa fa ñëw itam nag ci wàllu jafe-jafe. Soxna Xadijatu Juuf mi itam nag ku leen daa taxawu la. Ba jortoon nañ ne daal saa buñ masaa ñëw nag kër Sëriñ Ibra Gay Juuf, buñ fa fekkee nag soxna Xadijatu Juuf mi, seen jaaxle nag du sori wala seen jaaxle nag du metti. Loolu itam nag ñu bare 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 bari ñu xamoon Sëriñ Ibra Gay Juuf, xamoon soxna Xadijatu Juuf, seedeel nañ ko nag soxna si. Noonu mu meloon nag ci kër googu mu nekkoon nag dafa liggéeyal suñ boroom nag ci wàllu néegu sëy. Noonu itam nag ni la meloon nag ca mboolem dëkk boobu nag di Daaru Mbooy. Bari na nag ñu fa nekk nag ay jeeg nag jamono jooju. Seede nañ ne nag soxna Xadijatu Juuf mii daawul boddee, daawul siisa. Bépp yitte nag bu jeeg masaa am, saa boo ci demee waxtaan ak moom, kenn du ko yëg te dana faju. Képp koo xam ne itam nag am nga fa doom, seede nga ne daal soxna Xadijatu Juuf sa doom jooju nag defoon na ko nag ne doomam, moo daa fop, moo daa nax. Daaru Mbooy googu nag la mujj nekk nag ba ci atum 1969 kiñ ko boolee loon nag ci néegu sëy di Sëriñ Ibra Gay Juuf génn nag àdduna. Mu wéy nag nekk nag ci dëkk boobu nag di Daaru Mbooy nag ab diir. Bi mu nekkee Daaru Mbooy googu nag ab diir nag la magam ju jigéen nag génn àdduna ci dëkk bu ñuy wax nag Tofi. Mu demoon Tofi nag seeti ko kër Sëriñ Day Nag la nekkoon nag ci Tofi. Ginnaaw bi nag la ko doomam ji nag di soxna Adama Juufa moo toog sax na ab toogaayam jamono ji, jëlee nag ci dëkk boobu nag di Tofi, indi ko nag Tuubaa, ndax booba itam nag soxna si nag jëm na Makka. Ci loxoy soxna Adama Juuf mi nag di doomam nag la wéy nekk nag ci Tuubaa ba nim génnee àdduna nag ci atum 1985.
Mi ngi génn àdduna nag ci dëkk bi nag di Tuubaa ci feebar nag bu ko tëral, moom soxna Xadi Juufa, ci bisub altene 11 fan nag ci maamu koor ci atum 1405 nag ci gàddaay gi. Altene 11 fan nag ci maamu koor ci atum 1405 nag ci gàddaay gi, dëppoo nag muy lundi 4 mars 1985, lundi 4 mars 1985, ci fii ñu tudde nag Tuubaa Jati Juufa, ci Daarul Xuddoosa. Ci kër googu nag la génnee àdduna.
Sëriñ Omar Diouf nag di doomu sëriñ Mor Diouf Jati nag
moo ko jullee, ñu jébbal ko boroomam nag ci armeel yu mag yi.
Sëtam bii ñuy wax nag sëriñ Moodu Awa Balla Diouf di doomu sëriñ Cheikh Diouf wala sëriñ Moodu Awa Balla Diouf nag bu Tuubaa Aliya, def na nag tuuti nag ab tënk nag ci dundug maamam googu di soxna Xadijatu Diouf. Soo delloo nag ci tënk boobu nag mu def nag ci maamam, ci kàllaamay arab nag la ko jaaralee. Moom sëriñ Moodu Awa Balla Diouf nag mi ngi ñuy xamal ne, wala mi ngi wax nag ci tënk bi, ci ginnaaw bu mu nuyoo nag ni jullit baaxoo nag di nuyoo, mooy sant nag suñu boroom, julli nag ci ab yonentam, gërëm itam nag ay sahabaam, sant nag ki taxawal nag tariixa bii mu bokk nag muy muridiya. Mu ñuy wax ne nag tënk bu gàtt nag la defal nag maamam soxna Xadijatu Juuf. Mu nekkoon nag jigéen joo xam ne nag ci lislaam nag la bokkoon, nekkoon itam nag ku gëmoon suñu boroom, ku fonkoon nag ab yonentam, waaye ku bëggoon nag seexul xadiim, nekkoon nag jaamukatu suñu boroom, ku doon tuub nag di jëmale nag ci suñu boroom nag ba tey. Mu nekkoon nag ku daa sellal nag ay jëfam, nekkoon nag jigéen itam nag ju fegu, nekkoon itam nag jigéen nag ju téye boppam, nekkoon itam nag ku maandu, ku doon topp nag boroomam nag buur bi tabaaraka wa taala, waaye ku sàmmoon itam nag kiñ ko boolee loon nag ci néegu sëy. Yëf yi boppam nag dawu ci wax dara, kiñ ko boolee loon nag ci biir këram la daa bàyyee boppam nag muy sëriñ Ibra Gay Juufa. Lépp lu mu dogal nag ci moom nag neex na ko. Nekkul woon nag ku daa gàttañlu nag benn yoon nag ci yar nag njaboot giñ ko booleel, rawatina nag ay doomam, rawatina nag jigéen ñi nga xam ne nii nag saa bu leen masaa wax nag ñu déggal ko. Ñoom itam nag saa su ne lu baax nag la daa wéy nag di leen ko xamal. Donga yi nga xam ne ñooy donga yi nag sëriñ Ibra Gay Juufa, saa su ne itam nag daana leen xamal ne am njàng nag yàggul, waaye itam nag saa boo ci jógee itam nag def lu baax itam nag méttiwul, ndax ngërëmul suñ boroom rek nga ciy jële, ba saa bu ëllëgee nag da nga xam ne nag lu baax la nga doon def itam nag moo la may lii. Jikko jooju mu amoon nag nekkoon na nag kuñ daa roy. Jigéen ñeeg donga yi itam nag xamoon nañ ne soxna sëriñ Ibra Gay Juuf mii nag royukaay la nag di soxna Xadijatu Juuf. Mën nañu wax ne daal jikkoy turandoom soxna Xadija la yore woon nag moom soxna Xadijatu Juuf mii. Jikko jooju mu yoroon nag moom soxna Xadijatu Juuf, saa boo gisee ak njabootam nag da nga xam ne def na ko nag ci ñooma. Moo tax nag jigéen ñu mel nii nag jigéen ñi royukaay lañ, jigéen na la ñoo xam ne nii nag képp kuy jigéen nag war ngaa roy nag ci ñooma. Njaboot gi mu am itam nag ci loolu la leen tàggat ba mën nañoo wax ne daal ay royukaay lañ, ay misaal lañu itam nag ci yoonu muriita, muy njabootu soxna Xadijatu Juuf, ndax seen waajur nag noonu la meloon. Lu takkoo takku daal ci sëtam bii nag di sëriñ Moodu Awa Balla Juuf nag moom sëriñ Cheikh Juuf wala sëriñ Moodu Awa Balla Juuf nag bu Tuubaa Aliya nag bind ci kàllaamay arab nag ñu teewlu ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Qit'atun xaqiratun fi axlaaqi sayidati alkarima asayidatu Xadijati Juuf kaanat min almuminaati almuslimaati almuxsinaati alxaanitaati altaibaati alsaa'ixaati almuxlisaat. Kaanat xafifatan wa mutiicatan li baaliha, laa tataxayyar fi amriha wala ta'tali fi tarbiyati abnaa'iha tarbiyata alislaamiya, xatta zaaru sumuusan fi llayaali adilla alhuda wa musaabiqiina fi alxayraat wa musaariciina ila maxfiratin min rabbikum, bal kaanuu qudwatan xasanatan li abnaa'i alislaam wa namuusajan fi tariqati almuridiya. Fa inna altaxaddusa bi axlaaqi haadihi sayidati alkarima, haadihi zayidati alkarimati altaqiyati annaqiya, yastaxriqu aqwaatan kasiira, lakinna dayqa alwaqti wa kusrati alsawaaxili naxtasiru bi haadihi alqit'ati alxaqiira. Wa axiru dacwaana an alhamdulillahi rabbil aalamiin.
Ay xalifaam nag nii la tëdde nag moom soxna Xadijatu Juuf, li ko dale nag ci atum 1985 ba ci atum 1995, soxna Mati Juuf moo toog nag ab toogaayam. Ñaareelu xalifab soxna Xadijatu Juuf mooy soxna Adama Juuf, moo fi toog nag ci atum 1995 nag ba nëgëni. Ñu koy ñaanal nag suñ boroom yàggal ko nag ci toogaayu waajuram boobu ak mbooleem nag ñu mu séqal nag soxna Xadi Juuf. Soxna Xadi Juuf nag am na bis nag buñ koy fàttaliku ci liñ tudde ak màggal. Doom ji nag di soxna Adama Juuf moo jàppoon nag 40 guddi yi soxna si di ko ci fàttaliku. Ci ginnaaw nag bu mu ko laajee nag xaritu soxna si di Baay Sëriñ Njaay Gédé. Baay Sëriñ Njaay Gédé itam nag jàppaloon ko nag 11 fan nag ci ndeyu koor, dëppoog nag muy 40 guddi yi soxna si, mu di ko xamal ne daal soxna Xadi Juuf nag mën nañ nag di ko ci fàttaliku. Boobaak léegi itam nag ñu ngi ko ci fàttaliku.
Ci bis boobu ci njiital doomam nag soxna Adama Juuf. Ci kër gi nag njabootuk sëriñ Moor Juuf Jati nag am nag ci Tuubaa, ci Daarul Xuddoos nag ñu koy wax nag Jati Juuf. Foofu itam nag lañ koy fàttalikoo. Ñuy ñaan ca doomu Jati Juuf ja, soxna Xadi Juuf, yàlla nañu ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram te taas ñu itam nag ci barkeem. Li di jafe-jafe réew mi itam nag, yàlla na ko suñ borom saafara te dara jëy sëriñ Moor Juuf Jati. Amiin. Moor Juuf Jati, amiin. Moor Juuf.